Imam, Par rapport ak si loolu, ndax góor jigéen si tali bi lañ koy xeexee wala ci Assemblée nationale, wala ci Assemblée nationale lañ koy xeexee?
C'est pas cohérent.
En tout cas, lii tax mu jógee fi du jógee ci mbedd mi.
Fan lay jógee?
Ca assemblée ba.
Te yéen la ngeen doon wër depuis daaw ak ren, lan la woon?
Dem assemblée yóbbu loi bi.
La ngeen bëggoon boobu ak tey, ndax am ngeen ñu leen ko jamono gi nangul?
Bien sûr, am na ñu ñu ko nangul, mooy li laaj bi kii laaj léegi. Dem nañ assemblée. Groupe parlementaire Pastef nga xam ne moo fay majorité, 130 députés. Xam nga ñooñu loi buñ ne day jàll, day jàll. Ñoom ñu dalal ñu ci dalal bu yaatu diggante 16 heures ba 18 heures et quelque.
Waxtaan bi.
Laaj ñu luy seeni tànk.
Loo leen waxtaanee?
Ñu ne ko ñun kuréel la goo xam ne dañoo gis ne ngóor jigéen dafa nekk benn phénomène buy avancer rek di dem. Yemul ci di avancer de, dafa nekk benn agenda sax international léegi. Ba pare ay puissance yanu ko, ay chef de l'État nekk ci seen ginnaaw di leen tuuf ay milliards pour affaire bi gën a dox. Mais c'est-à-dire loolu amul benn mbon bu ma gis man ci àddina laa wax de, benn mbon bu ma gis ñu accompagner ko comme ni ñu accompagner góor jigéen. Dégg naa benn mbokk wax na ko bëgg mu ne mais yéen lu bon li ni mu bare, lan moo tax ngeen tànn góor jigéen kese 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 di ko xeex? Gaa ñun tànnuñu ko góor jigéen kese, waaye moom xam na ne àddina bi ni mbon gi toll, wax ma ban mbon la ñu accompagner comme góor jigéen di ci def milliards yu nu toll, amul.
Amul.
Moom kese lañ ko defal ci àddina bi. Fii ngay taxaw léegi Sénégal fii ne góor jigéen laa, damaa bëgg tukki, ñu may la visa nga génn Amérique. Te boo ne sàcc laa, kenn du la fat. Boo ne naankatu sàngara laa, kenn du la faj. Boo ne damay jaay sama bopp, kenn du la génne réew mi. Mais boo nee góor jigéen laa, am nga possibilité génn réew mi. Mais noonu ñu leen uufee rek waroon na tax ñu beral leen seen combat wu bopp. Léegi nag bi ñu demee, ñu ne leen dañu sàkk woon benn proposition de loi boo xam ne miin na assemblée. Andi woon nañ ko fi 2022. Andiwaat ko fi 2023. Mais ñaar yépp bu ci nekk dañ ko boole ko ci bureau assemblée. Joxuñ ko sax bureau bi saytu. Benn bi Moustapha Niass la, benn bi Mamadou nan Diop.
Maam Diop.
Mame Diop.
Amadou Mame Diop.
Amadou Mame Diop.
Amadou Mame Diop.
Da koy taxañ ne bon, ñoom loi bi soxlawuñ ko parce que fii article 319 réglé na acte contre nature ba pare, c'est fini.
Loolu la waxoon.
Waaw, loolu la ñuy wax, ñu tëj ko. Mais premier ministre Ousmane Sonko moom wax ne moom de bis bu ko Yàlla dénkee réew mi, moom loi bi ci loi yi muy njëkk a voté la bokk. Jàpp naa ne loolu tax na mu am sympathie yu bari ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaw, léegi kooku bu Yàlla defee mu ñëw ci boppu réew mi, jaaduwul loi bi bala nga koo jox kenn nga won ko ko ba pare, ndax moo ko engagé woon. Ah, léegi ñun yónnee nañ benn délégation primature. Dalal nañ ñu, dem nañu assemblée encore, président bi dalal nañu. Mais comme ay mooy président groupe parlementaire bi, moom mooy dugal loi bi. Bi mu demee ñu dalal ñu, ñu wax ko ko ne ko loi bi nag mi ngi nii, bu ñu sañoon ñu voté ko pour agenda LGBT bii ñu dakkal ko ci réew mi ba dootu fi amati. Mu joxe kàddu yi, député yi jël, ñoom ñëpp ku ci jël kàddu, li ngay njëkk a wax mooy lii sunu engagement la woon, dañ koy matal. Keneen ku jël même chose ngay waxaat, lii suñu engagement la woon, dañ koy matal ba cinq. Daanaka ñi ci des jëluñu kàddu, dañ na rek bon président garaaw, lii ñun waxtaan nañ ci. Suñu engagement la, nañ ko matal rek. Amadou Ba moo ci mujjee ak Ayib ñoo ci xaw a yaatal tuuti. Ci la Amadou ne moom gis na ko parce que diiru liñ fi toog ñi ngi liir loi bi ci seen kanam. Amadou ne moom gis na ko, mais li mu bëggoon mooy.
Amadou Ba député Pastef.
Waaw, Amadou Ba député Pastef. Waaw, wax nga dëgg, jar nay leeral ah. Comme ñaari Amadou moo fa nekk. Même Amadou Bële député la encore. Amadou Ba député Pastef ne dafa jàpp ne loi bi mat na, moom ni mu ko xoolee nii mu ne macha Allah, gisu ci lu muy jàpp ne mën nañ koo sikkal ci loi bi.
Il est d'accord.
Waaw, waaye bu sañoon ñu xool ko ba xam am na yun mën a ajouté waat ci biir.
Comme
renforcer ko.
Waaw, renforcer loi bi, ay phénomènes yu bees yoo xam ne xëy na ci TikTok bi. Bi ngeen di bind te sóoraale wu leen ko woon.
Yenn tolli nii daal.
Voilà.
Lii di def promotion bi.
Promotion bi jaar ci réseau yeeg yu mel noonu. Ñu xoolaale ba xam yooyu bu ci amul ñu ajouté loolu ci biir. Mais lii mu ci jot a gis, jàpp na ne lii moom c'est bon, ndax mën nañu waraat yoo xam ne fatt fépp, baat boobu sax la utiliser. Ndax mën nañu waraat ci el yi yoo xam ne ci li koy dooleel la bokk te nekkul ci loi bi, ñu fexe nuñ ko ci ajouté.
Te jamono gi, imaam nga baal ma, la koy dooleel moo ëpp Ña fi ne.
Fuuf.
Beneen mooy, est-ce que da ngeen di criminaliser wala daani ngeen di yokk? Ndaxte dégg naa si ñoom ñeneen yéen bu waxatoo leen waxu criminaliser fi mu toll nii. Mbirum criminaliser nee nañ moom nguur gi du ko def. Yéen da ngeen ne nañ yokk daani.
Dëgg la, waa xam nga.
Yéen lan ngeen bëgg?
Dafa am ñoo xam ne dañ ñu daawul déglu. Dañ lay dégg nii mais déglu wuñ la. Mais loi bi musul nekk criminalisation, musu ko nekk.
Ah bon?
Ah, musul nekk criminalisation. Première fois bi ñu koy dugal ci jamono président, deux fois yëpp ci jamono président Macky Sall bi ñu koy dugal, nekkul criminalisation. Mais ñun ñuy initier loi bi, ñun ñoo ne dañoo bëgg loi buy criminaliser ngóor jigéen. Ñu def pétition ne ko d'accord ñu criminaliser góor jigéen. Mais ñu wër ci àddina ñëpp signé ko daanaka, ba ci les khalifes généraux, ñu ne leen dañu gis ne phénomène bii dañ ko war a arrêter. Ñëpp d'accord ci loolu. Mais sëñ Daouda, ñun du ñun ñooy bind loi. Man duma juriste, Oustaz Makhtar noonu, sëñ Babacar Mbuub noonu, sëñ Adama noonu. Lan la ñu mën mooy buñ paree ñu dem seeti ay juriste ne leen gis nañu ay junni junni sénégalais yu arrêté, yu adhéré ne bëgg nañ ab loi bu criminaliser ngóor jigéen. Mais ñoom bind loi mooy seen mbir. Ñoom ñoo ñu conseil nañu. Saytu nañu ko, waaye de li ñu gis mooy criminalisation de mën na nekk, waaye nag lu compliqué la. Su ngeen bëggee lu efficace ba nga xam ne seen loi bi bu demee assemblée kenn du ko bloqué, mbaa du fa yàgg, mbaa du bëri polémique. Am na article 319 bu fi nekk di condamner acte contre nature. Acte contre nature am na ñu ci dégg góor jigéen. Yóbbaale na leneen. Mu ne mais loi boobu nañ ko modifier, ñu ubbi ko, mi ngi fi ba pare, ñu ubbi ko dugal ci li ngeen soxla ci góor jigéen.
Kan moo wax lu ni mel?
Juriste yi ñoo ñu wax loolu. Mais bu ngeen defee criminalisation dafa complexe te amul efficacité. Mais li gën a efficace mooy ñu modifier article bi, jël bagage yi ngeen tuddee agenda LGBT.
Mooy promotion
ñu sërq jeex na yépp, ñu chargé ko ci biir loi boobu, yokk daan yi fa nekkoon. Daan yi fa nekkoon mooy 1 an la ba 5 ans. Léegi nag dañ koy jëlee 5 ans ba 10 ans.
Très bien.
Mais jël agenda LGBT bi dugal ci biir. Parce que crime mu ne boo ko tuumaalee nit, juge bi pour mu jàpp ko foog mu soxla preuve yu wér ci saytu bi mu ciy daj day metti bala mu coy téye kenn.
Nga baal ma, sa diine moo njëkk complexe ci ñaar ñuy ñaar njaaloo.
Njaaloo rek. Njaaloo li ci lislaam wax parce que kenn mënu ko teg ba.
Pour nga jàppee ñaar dina jafe.
Jafe na, jafe na trop. Te noonu lañ war a def ci crime. Mu ne kon li ngeen ci bëgg efficacité bi du am. Ba pare waa ji bu ñu ko tuumaalee mën nañ ko tëj 5 ans yoo xam ne kenn du ko àtte. Mbaa 10 ans mën nañ ko àtte ne deful dara. Léegi nag yéen da ngeen ko bëgg a def pour toroxal ay nit wala pour bëgg résultat ak efficacité? Ñu ne ko non, pour efficacité, arrêter affaire bi rek lañ ci jublu. Mu ne kon ñu modifier loi bi, jël agenda LGBT dugal ci biir moo gën te moo gën a mën a mucc ayib. Juriste yi buñ ko xoolee du bëri ay contradictoire ak suñu constitution.
Super.
Mais ñu ne leen tëgg leen ko, ñu tëgg loi bi. Loolu moo ca mës a nekk. Mais comme ñun nag bi ñuy wër di campagne dañ ne dañu bëgg ñu criminaliser ko, mais message boobu jàll na ba pare.
Loolu la Sénégalais yi bëgg.
Jàll na, jàll na, mënuñu ko bàyyi. Mais loi bi dañ ko tuddee. Mais ñi ko bind ñoom efficacité loi bi la ñu xool.
Logistique quoi.
Voilà. Te ñun nag li ñu soxal wax fa dëgg Yàlla, xam lan moo ñu ñor? Góor jigéen na am ay daan.
Si yu
Daan bi nekk 10 ans ba 20 ans wala mu nekk 5 ans ba 10 ans, amul lu ñu solo de, mais na am daan rek. Mais jamono bii amul daan.
Dëgg la.
Waa ji fi ñëwoon fii te mu jur coow li, xaw ma te mu doon def vidéo bi te ñu naan xaw ma immeuble bi daa màbb ci kawam, xaw ma dëgg la am déet. Bon, mais li am solo nee na moom ci la bokkoon. Mais kooku li mu doon def benn loi terewu ko. Sénégal fii sabaru góor jigéen mën na fi am. Waaw, benn loi terewu leen ko. Takk nii drapeau góor jigéen ñun dañ ciy xeex. Mais loolu loi mayuñu ko. Benn loi terewul fii nga yëkkati drapeau góor jigéen di ko defal promotion. Réew mi terewu ko. Mais loolu dañ ne dañ bëgg ay daan yu ci tege. Loolu nag daan bi ciy tege na nekk 1 an, na nekk 5 ans, na nekk 10 ans, bu mu ci doon baax ne, mais na am daan. Mais fi ñu toll dafa amul daan, ñun loolu la ñuy xeex.
Macha Allah.
Mais xeexuñu pour que par la force criminalisation lay doon mbaa du jàll. Mais su boobaa phénomène bi du fi jógee. Dañ jàpp ne efficacité bi sax mooy buy nekk lu ñuy gaaw a àttee, saytu bu baax, di nga mën a xayma Liggéey bi at mu nekk fan la toll.
Mais imam, par rapport ci lii, dina am benn diabolisation bu rëy bu ci nar a judd. Moo di la amoon si entre dañuy abroger loi ak buñ ko abrogé.
Waaw, modification.
Nañ ko interpréter wala léegi abrogé total la ñu bëgg. Par rapport ak li ngeen wax nii.
Waaw.
Est-ce que tey Karim ak ñamu àndal dinañ ne gis ngeen lii lañ leen waxoon, duñ ko mës a criminaliser? Ndax ñoom tey du ñu am benn discours bu ñuy yëkkati mooy bëgguñu ay daan li koy lu diis yi, li ñu bëgg mooy nañ ko criminaliser, na fi jóge complètement.
yu Daouda, gis nga Daouda, coono mi ngi yem ci am na ñoo xam ne ku jéem a dabu seen bànneex, coono dikkal na la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne même bu ñu criminaliser woon ngóor jigéen sax, danañ continuer di ko coow ne am na fi. Te ku ne xam ne même boo ko criminaliser, buñ ne la woon waa ji góor jigéen la, du tax nga jàpp ko tant que fekkuñu muy def affaire bi.
Te looloo jafe.
Mais ñun amuñu problème mu ñu wax ne dañ ne woon dañ koy criminaliser te léegi ay daan lañ koy def. Mais loolu boo ci bëggee mucc 100% du baax. Fokk nit ñi nangu mu am ñuy critiquer parce que loolu moo leen di dundal. Yàlla bàyyi na ko ci boppam. Yonent bi bàyyi na ko ci boppam. Mag ñu baax ña bàyyi nañu ay bunt yoo xam ne nit a nga fay jaar di leen critiquer. Te lu tax yoon wanu jëm ñu jëm fa mooy ñun benn objectif la ñu am, mooy nañu fexe ba ak ngóor jigéen moom na am ay sanctions yu diis yu tege ci kawam. Sanction yu diis yooyu, ndax day tudd crime wala day tudd délit, bu mu ci doon baax ne, mais ne efficace.
Na am sanction rek.
Waaw, na mën a nekk luy arrêté agenda LGBT bi. Léegi nag bis bu ñu demee ba teg sanction boobu na góor jigéen dinañ ko daan 5 ans ba 10 ans, yow nga ne man bugguma loolu, bismillah, après ñu wax la yow loo bëgg, nga laaj 20 ans wala 20 ans de plus. Xëy na dañuy xaar après bu la Yàlla joxee réew mi nga def ko. Mais man jàpp naa ne bu ñu xasee am daan yu diis yoo xam ni bir na ne agenda bi am nay daan, pour man loolu c'est
Et dafa wax lu am solo. Foofu moom imaam, man maa lay ñaan. Imaam expliqué na, mais dafay wax lu am solo te nit yi baw ñu ci xel.
Oui.
Bu ñu criminaliser mbir, mooy mbir moomee dañ koy jàppee loo xam ne nekkatul délit bu ndaw. Tey fii ci réew mi, jaayum dorog la ci jëm, dañ ko criminaliser.
Waaw, te mu ngi
Et pourtant jusqu'à maintenant moo ngi am.
Mi ngi am.
Est-ce que criminaliser ko tax na doot ba tey amul? Avant-hier am na benn waaye poste boo xam ne moo nekk xaw ma ban dëkk ca Koungheul. Lu ñu dugg mooy dañ doon sàcc ay xaram. Vol de bétail.
Waaw, crime la.
Crime la. Mais pourtant moo ngi am boobu ak tey. Est-ce que tey décision yi ñu jël mooy nañu criminaliser, nañu criminaliser, tax na loolu fléau boobu jeex fi? Mooy tey est-ce que bu ñu toppee tey bëgg-bëggu nit yi, nit ñëw na fi, nit ñëw na fi, nañu criminaliser mbir moomu, est-ce que day tax mu jeex fi? Déedéet. Man damaa jàpp ne wax ji vrai vrai mooy mën nañoo criminaliser, mais taxul du fi jeex. Xam nga lu ñu war a xeex mooy télé yi nga xam ne dañoo yor promotion LGBT ci réew mi, mike yi nga xam ne dañ fay jaarale mbirum LGBT ci réew mi, Kay yi nga xam ne dañ koy jaay muy def promotion mbirum LGBT ci réew mi, nit ñi nga xam ne heure bu ñu yëkkatee balaa ñuy wax mooy Gay Pride am wala maanaam événement wu LGBT bu naree am, ñu porté wu combat bi.
Série yi aussi.
Wax ji mooy nga dem ca TikTok, ña nga xam ne ñooy def promotion wu mbir moomee. Wax ji mooy nga dem ci série yi tax série, suñu série yi ci boppam.
Am na ci.
Nga gis nit ki nga xam ne mooy day maanaam tey da cee toll pour dindi mbir bi. Waratuñoo may nit ci théâtre fii ci Sénégal, yow nga ne yaa yor rôle bu góor jigéen bi. Foofu la mbir bi ne. Parce que tey ay ndaw yu bari dugg nañ ca. Lu tax ñu dugg ci?
C'est vrai, ah.
Xam nañ ne kuñ ci jàpp ñu dóor la. Xam nañu sénégalais kuñ ca jàpp yet bi dal sa kaw. Pourtant moo ngi am ba tey. Et pourtant sénégalais bi xam na li ko ci mën a fekk. Léegi li ñu war a lijjanti mooy pourquoi fléau bi continuer di am. C'est-à-dire am nañu porté ay combat yoo xam ne dañ koo toléré. Léegi ne mbir moom tolérance boobu moo fi war a jeex. Mooy un artiste boo xam ne xam nañ ne day bàyyi ba benn événement mu sol benn mbubb bi. Dorénavant benn couleur mbubb ci réew mi waratuñoo may ay nit di ko sol.
Effectivement.
Léegi nag xam nga luy juddu tey ak suba, maa la koy wax. Ñaari argument.
Argument wu Karim ak argument wu ñii lii lay doon. Nañ jàpp fii laa la ko waxee.
Allez-y.
Ça c'est sûr ça.
Dinañ ne la amoon si mbirum amnistie bi mooy am.
Lii lañ waxoon def leen.
Bi ñu ne dañuy abrogé, boo abrogé dootoo mën a toppati. Te ñoom ñu ne woon doo abrogé, bi ñu ne dañ koy interpréter, ñu ne léegi soxlaatuñu sax interpréter, nañ ko abrogé total. C'est-à-dire am na kàmb bu ñu bëgg a dugal. Léegi ñii niñ ko saytoo muy mbirum góor jigéen ñi, am na yoon boo xam ne da nga ko fiy dàqee abadan. Parce que nit ku dul amati pouvoir ba di ko def du fi am. Ñi loolu la ñuy xeex.
Très bien.
C'est-à-dire sama rak, rakku keneen ak keneen, ku leen ni influencé ñu doon góor jigéen dootu fi amati, parce que buñ la gisee nga def ko, yet bi dalay dal. Léegi Karim ak keneen, xam nga lu ñuy wax? Non, non, ñoo leen waxoon ni Sonko du ko mës a criminaliser. Léegi ñun lu ñu bëgg, nañ ko criminaliser total. Te boo ko criminaliser mooy tey sàccum jur crime la te taxul moo ngi am ba tey, jaayam dorog crime la te moo ngi am ba tey. Wax ji mooy nañu jël matukaay yi tax mbir moomu dootul feeñati ci télé yi, dootul amati. Léegi nag suba ak ginnaaw suba ñee comme dañoo yor combat wu politique, dafa am leneen lu ñu cee dugal. Sonko ko waxoon, gis ngeen Sonko bi muy signé dafa signé ak lan? Réserve. Lu tax réserve boobu? Suñu diine danañu pour nga jàpp ñaari nit ñoo xam ne dañu doon njaaloo, suñu boroom moo ñu njëkk a wax maanute. Est-ce que damaa mën a gis ñaari nit dugg nañ ci néeg génn rek ne dañ doon sëy? Est-ce que da ngaa mën a gis ñu góor ak jigéen joxante loxo rek nga ne dañ doon sëy? Dañu ne la ñaari nit yoo xam ne ne leen ñeenti nit bu ma juumulee, kenn ku ne am ca preuve, te ñeenti ñooñu ñëpp ñii di seede ne njaaloo la, kenn du xamanteeg moroomam.
Très bien.
Sénégal ak seen esprit ak ni ñu mel, nit ñu yar la ci kër nga yaroo ay jigéen, kenn ku ne ci ñun am nga benn waaye joo xam ne dafa nooy.
Te mun na ko bañ a nekk sax.
Am na de.
Te nekkul. Mooy def na restauration.
Foofu sax bu paree naa ci leeral tuuti.
Def na restauration parfois.
Mannequin, oui.
Parfois nekk na mannequin.
Oui.
Parfois am na ay xarit yu jigéen. Parfois kër gi mu yaroo góor amu fa.
Yaru maam lay doon.
Yaru maam lay doon ba loolu am. Waaye léegi ndax kooku di dox di wiccax wiccax yi dañ ko war a fekk ji rek dóor ko góor jigéen nga. Koñ bi ñaata nit la ñu mere kenn parce que yar bi moo nekk ci noonu. Au contraire ñun ñoo ko war a mën a jàppale génnee ko ci, waaye koñ bi yëpp diaboliser nañ ko. Kooku nag en bi ñuy am ci moom, boo criminaliser suba dañ koy romb rek mu dem ñu ne kii Moom la.
moom la. Faagaagal ko.
Waaw, fii sax bëggoon na Bëgguma la, bëggoon naa leeral ci ñetti poñ yoo xam ne daf ko rombandoo, muy efféminé bi ak loi bi ak position bi ci premier ministre Ousmane Sonko amoon.
Oui, allez-y.
Man damay wax ne toujours ñuy bàyyi xel ne ñun waxuñu nit ku efféminé, defuñu ko ci loi bi. Dañu bind ne góor guy sëy ak góor. Parce que efféminé bind la, loolu kenn du ci sanctionné nit. Lenn rek nga mën di ko conseil ak di ko jéem a yar ak di ko jubbanti que mu génn ci. Mais ñun bu ñu naan loi buy tere ngóor jigéen, waxuñu góor guy damm loxo mbaa nga seen ko ca mbana yi muy togg ci jigéen ñi. Déedéet, ñun ñooñ taxul ñoo jóg. Góor gu baatam xaw a leeb mooy ñi nga xam ne esprit la ci ñoom, mooy ñoom dañoo gëm ne fii àddina bi toll, góor war naa mën a takk góor ni moom di sëy ak moom.
Ñan ñoo leen tax a jóg?
Mariage de, di sëy ak moom ba pare di ko fësal. Loolu gis-gis la boo xam ne agenda LGBT fii lañ koy nëbbee ci réew mi. Mais ñoom bitim réew nëbbuñu ko. Da ngay gis góor ñëw di takk góor, ñu def seen ngandu mariage. Loolu ab agenda la. Agenda boobu la ñuy xeex ñun. Wala mu nekk jigéen ak jigéen, wala mu nekk sax góor ak mala mbaa jigéen ak mala. Léegi yegg nañ ci takk mala.
Si dëgg la.
Sa kër di ànd ak moom.
Sëy ak mala sax.
Loolu ab gisin la, ab gisin bu bees la ci àddina boo xam ne daa am ñu ko gis. Ne ñoom dañ jàpp ne choix la daal, foog ñu nangul nit ñi lii du feebaru xel du dara. Choix la, nit ki sentir na góor lay àndal, kooku jotewul dara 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 ak góor gi nga xam ne xëy na dafa yaroo ci wetu ay jigéen. Ba yàgg mu xaw a efféminé, wala sax moom moo sàggan noonu ci bindam, ci jéemul dara ci jubbanti boppam, wala Yàlla bindee ko noonu. Kooku man jàpp naa ne amul benn sanction bu ñuy teg ci kawam. Beneen bi ci des mooy Ousmane Sonko loi bi la engagé woon.
Mooy dëgg.
Loi bi la wax ne su ma faloo dinaa ko voté.
Très bien.
Te loi bi criminalisation nekku ci. Loi bi bi mu ne man de bis bu ma jotee ci réew mi, baat bii la utiliser de.
Loi yi may njëkk a voté bii ci la bokk. Moustapha Diop wala Ablaye Diop, kenn la ci journaliste yi, ne ko nga criminaliser ko, mu ne ko loi bi, bis bu ma faloo, ci yi may njëkk a jàll la bokk.
Moustapha Diop.
Dégluwaat leen vidéo bi bu baax. Bi ko ñetteel mooy bi muy wax ne damay signer ak réserve boobu, Ababacar Mbuub moo nekkoon coordinateur Ànd Sàmm Jikko Yi. Am na ku njëkkoon a initier loi boobu, mooy Mamadou Mbéri Sylla, mi ngi dëkkoon fële côté Louga.
Louga.
Bi coow yi bëree ci Macky Sall, moom mu jël initiative boppam. Damay def benn loi ñu criminaliser ko pour ñu xam ne Macky Sall nekkul ci mu jeex benn yoon. Bi mu indee loi bi, ñu bloqué ko far. Léegi nag bi mu fa tëdd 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 ba vers 2019. Ci la ko Ababacar mu jël amaat initiative ginnaaw pétition yi ñu def. Nañu def loi pour ñu tere ko. Ñi mu doon wër nag pour ñu signer ndax d'accord nañ pour ñu criminaliser ko. Bi mu ko wonee Ousmane Sonko, ci la wax ne moom d'accord na ci idée bi wala esprit bi 100 % que loi buy sanctionner ngóor jigéen nañ ko def ci réew mi.
Très bien.
Waaye nag daal di ne niñ koy bindee damay signer réserve parce que nag loi dafa sérieux. Daal di joxe cas bu mel ni li xew ci viol bi, mu ne erreur bu rëy lañ ci def parce que biñ koy voté, saytu ba ca war amu ci. Loolu daf ñoo jural tey mi ngi am ay jafe-jafe yu mag yu muy def. Léegi nag ñun am nañ ay juriste yoo xam ne ñu ngi ci parti bi. Su ngeen ca tollee, bëgg naa ngeen associé ñu ci, ñu mën a xool ci ni ñuy tëggee loi bi. Mais loolu première étape bi la ca pétition ba ak xalaat nu ñuy tëggee loi bi. Mais étape boobu romb woon nañ ko ba yegg si ci bi ñu tëggee loi bi nag ba pare ba yónnee leen ko. Deuxième fois bi, Birame Souleye Diop moo ko dugal. Boobu Yewwi Askan Wi moo fi nekk 2023. Bi ñu demee ñu yóbbul leen ko, ñi ngi ñu salle bii ñu dalal tey, foofu lañ ñu dalaloon. Birame Souleye ci boppam nekk président groupe parlementaire bu PASTEF moo ñu dalal, ñu waxtaan ak ñoom ci loi bi. Birame Souleye moo téye loi bi boppam ne ñoom dinañ ko porter, dinañ ko jàllale. Ñu bàyyi leen loi bi, ah, ñu jël ko saytu ko ba yëg na heure dugal jot na, ñu dem dugal ko. C'est-à-dire moo tax ma jàpp ne étape boobu weesu woon nañu ko. Biñ ko dugalee ba pare, Mame Diop bloqué waat ko.
Amadou Mame Diop.
Amadou Mame Diop bloqué ko. Boobu Birame Souleye Diop sax def na ci benn point de presse, xam naa damay fàtte vidéo yi, konoon naa ko indaale, wax li tax ñu bloqué ko ak fi ñu jaar ak yooyu. C'est-à-dire kon ñoom saytu woon nañu loi bi. Moo tax man loi bi aw ma ci tiitaange, aw ma sax sikk sàkk ci loi bi.
Très bien.
Jàllam ak ñàkk a jàllam, parce que daf ma bir ne bu ñu ko seetee danañ fekk ne lu mën a jàll la. Lenn nag laa d'accord, mën naa am ay amendement am ci, nga ajouté ci dara, yokk ci mu gën a loolu, pour man amul problème. Mais jàpp ma ne niñ ko bindee danañ ci tiit mbaa ñu am ci sikk ci niñ ko defee, parce que yi nit ñi di ragal yooyu nekkul ci loi bi.
Très bien.
Romb nit ko efféminé nga dóor ak yu mel noonu nekku ci.
Oui, yaa imam, Ànd Sàmm Jikko Yi dafa defoon benn post le 6 janvier 2022. Oui, pour wax sénégalais yi que député yi may bëgg a lim, ñoom ñoo bañ a voté li nga xam ne moom mooy loi bi. Ñu mën caa lim Cheikh Tidiane Gadio, Ndeye Lucie Cissé, Daouda Dia.